Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le mardi 14 janvier 2025. Tey moom dama am contentement ak mbégte bu rëy dafa leen seen actualité politique nationale ak seen actualité Proche-Orient, ndaxte xibaar yi nga xam ne moom la naa leen bëgg a baaxee, ay xibaar yi nga xam ne jàpp naa ne xibaar yu neex la. Bi si njëkk nag mu ngi yitteel lii nga xam ne moom mooy ñu bees ñii fi nga xam dañ fay toogoon. Man mii sax nga xam ne maanaam yàgg naa def ay vidéo jëm ci régime bu bees bi, doon am jiixi jaaxa ci kàllaama yi nga xam ne ñoom lañ bëggoon sukkandiku, di lu ñuy wax rupture ak changement systémique, ñu toftal ca jub, jubal, jubbanti. Léegi moom gëm naa ne réewum Sénégal mu ngi ci yoonu lu ñuy wax rupture ak changement systémique, ndaxte xam ngeen ne depuis indépendance ba léegi réewum Sénégal mu jëm ci li nga xam ne moom mooy Compagnie sucrière sénégalaise da caa amoon monopole bi. Maanaam muy Léopold Sédar Senghor, muy Abdou Diouf, muy Abdoulaye Wade, muy Macky Sall, kenn mësul woon réussir casser monopole bii nga xam ne moom la Compagnie sucrière sénégalaise teewoon. Te Compagnie sucrière sénégalaise, maanaam li askanu Sénégal soxla ci suukar daaw koon mote, ndaxte moom danaan faral di importer wala de temps en temps ñuy bàyyi importateurs yi importer pour ñuy mën a am suukar bi nga xam ne dina mote bëgg-bëgg ak soxlay askanu Sénégal. Kii di ministre de l'Industrie di Serigne Gueye Diop et du Commerce wax na ne monopole boobu jeex na, ndaxte réewum Sénégal maanaam dina dalloo yeneen ñaari industrie sucrière. Benn bi ca Kolda lañ koy implanté, beneen bi ci Ziguinchor lañ koy implanté. Te loolu dafay bokk ci lu ñuy wax courage politique. Xam ngeen nguur gu bees gi ak seen fa projet bi, dañoo waxoon ne ñoom dañoo am vision Sénégal 2050 bi nga xam ne dañ koy toftal ci, dañ ci basé wu ci huit pôles yi nga xam ne moom moo am ci réewum Sénégal pour suqali réewum Sénégal. Te xam ngeen ne daanaka lépp lu ëpp ñam ci Sénégal yépp Dakar la nekkoon, moo xam usine la, moo xam commerce la, moo xam activité bi jural nit koom-koom la. Ba tax na ñu bëri dañ daan bàyyi seeni gox ñëw Dakar, fees del Dakar mënul nooy. Waaye ñii moom wax nañ ne huit pôles yi lañ bëgg a sukkandiku pour mën a maanaam yóbbu Sénégal ci réewum émergence. Wax naa leen ne Matam, phosphate bii nga xam ne dafa am, dootuñu ko importer, mu nekk li nga xam ne Sénégal da cay perte. Dañ koy transformer ba engrais bii nga xam ne Sénégal da koo soxla, fii lañ koy defaree. Léegi buñ ci toftalee yeneen industrie yi nga xam ne dina ñëw, parce que déjà réewum Sénégal am na quatre cimenteries yi nga xam ne ñu ngi tourner à plein régime. Tey bu ñu amaatee yeneen ñaari sucrerie, yaakaar naa ne njëgu suukar, lu ñuy wax autosuffisance wala lu ñuy wax souveraineté alimentaire, dina commencer di mandargalu. Ndaxte gis ngeen ne ren nguur gi nga xam ne moo fi toog dafa lank ne kenn du exporter gerte bi. Benn peppu gerte génnul ci réewum Sénégal ne dafay utali Chine wala bitim réew, parce que dañoo bëgg a reconstituer waat lii nga xam ne moom mooy semence yi, ñu mën a am ay semences de qualité, toggaat ko. Leneen li nga xam ne aussi ñu ngi koy amal, barki démb wax naa leen ne nguur gu bees gii fi nekk dafay créer benn zone économique spéciale bi nga xam ne da koy jagleel industrie pharmaceutique, maanaam garab yu bëri yi nga xam ne dañ koy jéegaane. Dañ ut benn bërëb bi nga xam ne les géants de l'industrie pharmaceutique dañuy ñëw implanté wu, nga xam ne dañuy am ay ngënal jëm ci wàllum l'impôt, taxe ak ay TVA ak ñoomin seen. Bu ko defee ñoom lu ñuy wax souveraineté pharmaceutique. Bu ñu amee souveraineté pharmaceutique, am souveraineté alimentaire jëm ci wàllum suukar, ci wàllum gerte, ci wàllum ceeb ak mbir yu bëri. Loolu yaakaar naa ne point de départ la pour mën a amorcer lii nga xam ne moom mooy véritable rupture yi. Lii nag moom gëm naa ne maanaam lii nga xam ne mooy seen bàkk di changement systémique, changement bi moom nekkatul li nga xam ne dañ koy layam-layame nuñ koy teg, même bu fekkee ne sax toute œuvre humaine n'est pas parfaite. Waaye ñii ñoom ñu ngi teg ay jéego yu leer jëm ci taxawaay bii nga xam ne am nañ ko ci lépp li nga xam ne ay suuf yu ñu salfaañe la mu tukkee ci littoral bi, delluwuñ ci ginnaaw, ak ay mbir yu bëri yi nga xam ne jëm ci wàllum transparence, nga xam ne moom mooy seen combat. Ba tax na lépp luy marché ba ñuy passé ci état bii nii, nañ fexe ba mu doon lu leer nañ. Gouvernement baa ngi def effort bi nga xam ne maanaam contrat bi nga xam ne moom la waa PASTEF ak seen njiit signé ndaw yi ak réewum Sénégal, ñu ngi ci yoon bi nga xam ne ñu ngi ciy def seen kéem kàttan pour maanaam Au soir du bilan, ñu bañ a gàccal lii nga xam ne mooy ndaw yi nga xam ne ñoo porté woon combat bi. Waaye comme tubaab bi dafay ne on ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs, c'est vrai que ne jubbanti bi dina nekk li nga xam ne lu métti la. Te may ñaan ñii nga xam ne ñoom ñooy axlu deux roues, ñoom tamit ñu béy seen waar ci mbir mi. Deuxième xibaar bu neex bii nga xam ne moom laa leen bëggoon baaxee, xam ngeen ne depuis presque 2 ans Israël mu ngi toroxal lii nga xam ne moom mooy waa bande de Gaza, ba maanaam mu nekk li nga xam ne umma islamique yépp ñu ngi koy ñaawlu. Mu mel ni kon ñu ngi ci buntu cessez-le-feu, maanaam cessez-le-feu commencé na, du ay simili yu néew wala ay waxtu yu néew ñoo des ñu xaatim ko pour jàmm mun a ñëwaat. Lii mooy ñaari xibaar yi neex yi mu leen bëggoon baaxee. Dellu soit ak yéen seen actualité politique, seen actualité financière ak seen actualité africaine. Xam ngeen jiitu Pastef les Patriotes boo xoon na ne ba muy nekk ci opposition bi, ñoom bu ñu jotee ci nguur gi, lépp li nga xam ne maanaam moomeelu askan bi la, ñu salfaañe ko wala ñu jalgati ko, nañ fexe ba seeni borom layoog yoon. Léegi nag opération bii nga xam ne moom mooy opération gox yi, maanaam tàmbali nañ ko, mooy lu ñuy wax reddition des comptes. Ci loolu nag am nay kuréel yi nga xam ne daanaka du waa Pastef, mooy nguur gi bees gi fi nekk, ñoom ñoo ko sanc, ndaxte CENTIF, président Macky Sall moom moo ko sancoon. OFNAC ak ay kuréel yu bëri yi nga xam ne dafay càmbar lépp luy jëm ci lu ñuy wax mal gouvernance wala détournement wala corruption. Bokk na ci nag ci kuréel yooyu nga xam ne président Macky Sall moo ko fi tegoon di CENTIF, muy centre cellule nationale de traitement des informations financières, jébbal na ab rapport lii nga xam ne moom mooy parquet financier. Ci rapport boobu nag nee nañ am na lu toll si 46 milliards de francs CFA yi nga xam ne transaction yi dafay jaar ci société écran, ci homme politique yi nga xam ne daal daanaka jalgati bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw la. Loolu nag tax na ba parquet financier saisir ministre de la justice, ministre de la justice kii nga xam ne mooy Ousmane Diagne saisir Assemblée nationale pour ñu lever immunité parlementaire bu député bii nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Te nee nañ ci opération yi noonu daanaka turam da caa ñëw lu bëree bëri bëri. Mu mel ni kon reddition des comptes bii nga xam ne moom la Sénégal yëpp doon xaar tàmbali na. Te lii nga xam ne mooy ñii nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoom ñoo amal mbir yi ni mel, ñoom bu yeboo daal ku nekk waajal sa bopp, xam ne daal yoon dina la woo. Mu jógee foofu noonu nag ñëw ci beneen mbir bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñu ngi ko doon xaar, mu yitteel lu ñuy wax littoral bi. Xam ngeen ne nguur gu bees gi, rawatina njiitu Pastef, avant ñu dem élection waxoon na ne ñëpp ñi nga xam ne dañuy def naka su noonu ci littoral bi, suñu ñëwee lépp lu ñu fa def dinañ ko niilal. Na mu ko waxee woon noonu la teniree parole am, ndaxte bu ñu ñëwee dafa dakkal lépp li nga xam ne travaux yu amoon ci littoral bi te ñu ne moomeelu sénégalais la. Ñu jëloon nag benn commission bi nga xam ne moo waroon càmbar ci yan anam la ñi am wala ñiy tabax ci littoral bi, nan lañ amee terrain yi ak ku leen ko jox ak ku leen ko jaay. Liggéey boobu noonu jeex na ba ñu jël rapport bi teg ko ci taabalu kii nga xam ne mooy son excellence le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak njiitu jëruñ yi. Ci loolu am nay lotissement yi nga xam ne dañ koy niiral, rawatina logement lotissement bi nga xam ne mooy Égogène ak Égogène extension. Nee nañ dañ ko implanté si wetu zone militaire. Beneen bi nga xam ne aussi dañ ko war a délocaliser mooy espace municipal bu Wakam. Léegi nag lii nga xam ne mooy attribution yi nga xam ne moo yitteel entre l'océan et la VDN des puits de Guédiawaye, Yeumbeul, Malika, Tivaouane Peulh doivent être annulés. Les équipements publics réimplantés dans ces aménagements là. Maanaam lotissement yi nga xam ne moom moo yitteel VDN bi, des puits de Guédiawaye, Yeumbeul, Malika, Tivaouane Peulh, yooyu yëpp dañ koy niilal. Kon kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ak kaddu yi nga xam ne yëkkatoon na ko wala dànkaafu yi nga xam ne defoon na ko te seeni borom jëluñu ko woon en compte, tey mu ngi wax ne lépp li nga xam ne implantation irrégulière la jëm ci lu ñuy wax VDN bi wala littoral bi, loolu yëpp dañ koy niilal. Ma jógee foofu noonu nag ñëw ci actualité africaine. Xam ngeen ne maa ngi leen di wax ne leen lii nga xam ne moom mooy CEDEAO bëgg na mettre en œuvre maanaam xaalis bii nga xam ne moom mooy ECO. Léegi nag ECO boobu nga xam ne dafa war a ñëw, su ñëwee atum 2027, de facto UEMOA dafay disparaître. UEMOA ak ZEMOA. ZEMOA mooy zone monétaire ouest africaine bi nga xam ne Cap-Vert ca la bokk, Libéria ca la bokk, Ghana ca la bokk, parce que ñooñu ñëpp yoruñu CFA, parce que Libéria, su ma juumul, dollar libérien la yore, Ghana cedi ghanéen la yore, Nigéria naira la yore, Cap-Vert yore escudo. Ñooñu ñëpp dañuy ñëw bokk ci ECO bi. Léegi nag jafe-jafe bii nga xam ne moom moo nar a am, maanaam bu UEMOA ak ZEMOA disparaître, mooy réew yi nga xam ne ñooy waa AES, parce que AES ñoom xam ngeen ne nee nañ dañuy génn ci lii nga xam ne moom mooy CEDEAO. Xam ngeen Mauritanie génnoon na ci, Mais Mauritanie moom dafa am statut spécial bi nga xam ne dafay permettre askanam ñuy mun di circuler, parce que moom ci atum 1975 la génnoon ci CEDEAO, waaye dafa négocier benn accord ak CEDEAO pour mun a permettre ay askanam di circuler. Léegi nag am na yeneen réew yi nga xam ne lu ki mel ni ñu koy waxtee Gambie, moom dalaseem la yore. Ñoom ñëpp dañuy bokk ci ECO bi, te loolu dafay tax ba problème de flex, ni ñu koy waxatee, convertibilité des monnaies yi nga xam ne bokkuloon mu doon jur ay taux, dafay nekk li nga xam ne lu yomb la. Waaye Mali bii nga xam ne wax naa leen ko ne askanam lu ci ëpp si ñoom CEDEAO lañ nekk, parce que 90 % diaspora am ñu ngi ci CEDEAO bi, te ñooñu la ñuy yónnee ci ay koppar toll na ci ay milliards de francs CFA. Ndax loolu tax ba ñoom ñu mën a dellu soit ci lii nga xam ne mooy kuréel gi. Waaye pour tëj actualité bi, parce que wax naa leen ne yaatal yëpp ci YouTube bi lay doon, réew Mali saisir na lu mot 3 tonnes de lingots d'or yi nga xam ne mu ngi ko nangoo si benn société canadienne.